Naka koor gi, nan ngeen ko dunde? Am na ñuy dàqi koor bañ koor gi jàpp leen, am ñu koy gàttandu, am ñu koy gunge. Sekkee ni turu Yàlla la ni dunde, géyee nekk jawee ni ak a ñoo ragal xiif, ñeme wunu koor gi sax ba koy gunge. Dégg naa tukuleur moo jaamu séeréer, bu leen ma mere nag, dama ko dégg rek. Dégg naa séeréer yi ñoo bëgg cere. Am na ñuy góorgóorlu si koor gi, am na ña sa des mooy sama genre gi, maanaam ñi woor woorlu si kër gi. Te bu nu génne lu nu romb jënd, du nu xool ba xam am na si biir bi palaas. Bu koor gi ñëwee, yenn mag ñi di jàmbat ulcère ak estomac ngir bëgg ko paas. Naaj bi tàppe sunu yuuri ba ñuy dox di gént liggéeye usine glace. Bu Yàlla doon gëmm nga gis ku jënd mburu gaawantu lump ko benn woya. Yàgg na sawar si koñ bi, mais koor gi dugg si amaatoo yite. Kër gi nga yendu bëggoo koo kite. Jikko yu boni di am coppite, waaye du romb after korite. Ñëpp di soccu di tufli, góor ak jigéen ñëppay jafte. Xaftaanu wodd di julli, jàkka yi fees mel ni marché. Ku nekk ak ni nga ko mën a waajale.
Xam nga nag lu tax ma ànd ak yow ba fii toog di wax ak yow? Dafa am lu xew. Boobu ba léegi nag waxuma la dara, ndax waa kër ga dañuy wax. Te man xam nga wax jiguma. Ndax sama dugg daa weex. Yàlla nag dañoo boole ba may nekk xale ba léegi ñooy ànd. Yàlla nag duñu may ay njaboot ma lay bàyyi noonu. Sànniwu ma la, xarabu ma la, dama laa bëgg. Waaye daa am lu ma doon xeex Ndar, te am na lu si jot a sotti. Waaye ci kanam daa si xam dara. Léegi nag daa am fu ñuy dem. Te fu ñuy dem dama fa ne bëgg nekk lu rëy, dama bëgg nga fàtte lépp, puus ko. Maak yow nag, après ñu dund lu neex. Loolu rek laa bëgg. Jàmm ji nag am sama diggante ak yow. Mënal nga ma loolu.
Waaw nijaay, dégg naa li nga wax. Gannaaw ay jàmm, comme que Yàlla dafa dogal ni boobu ba léegi man maa la, te Yàlla dogal ni ñëw naa ba gis naa la. Mais lépp lu ma metti woon tey jii rek dana ma neex, ndax tey jii yaa ngi ñëw tey jii toog nga sama wet. Waaw, kon nag man tamit damay wëlbati ko, man tamit lépp lu ma jàppoon rek, lu nekkoon sama kanam, dama koy jël rek ma teg ko sama gannaaw, dën ma di nekk sama kanam.
Laa bëgg.
Waaw, di ànd ak yow nag. Boo nee waaw ma ne waaw, boo nee déet ma ne déet. Bu nu amee suñu sombi sombi, bu nu amee suñu ruy ruy, bu nu amee suñu naan naan. Ñenn la des ca kër ga nag, ñooñ taxuñ ma may wax, ndax man yow yaa ma yitteel, yow yaa ma tax a jóg. Ñoom xawuma leen. Su ma leen xamee tey ji Yàlla yoon, damay laajte laajte bu ñu dugal ma ci kër googu. Mais gannaaw ay jàmm, maa ngi sa gannaaw daal.
Gisoo nu ma defee sama vert?
Waaw, ma ñëw def sama balan nii. Waaw, man ànd kër ga rek neexal ko mu neex. Lépp mën naa ne.
Yàgg na sawar si koñ bi, mais koor gi dugg si amaatoo yite. Kër gi nga yendu bëggoo koo kite. Jikko yu boni di am coppite, waaye du romb after korite. Ñëpp di soccu di tufli, góor ak jigéen ñëppay jafte. Xaftaanu wodd di julli, jàkka yi fees mel ni marché. Ku nekk ak ni nga ko mën a waajale, nan nga mën a def ba sànjaafu sa koor. Am na sax ñuy dugg xalwa di nelaw, ñi dëkke durusu jazaawu sa koor. Ñi tëdd di xëdd di yeewu di ndogu, lépp ngir xiif gi bañ di leen gàllankoor. Takku sa xaw bu nu jaxase.
Alors yéen maa lay woote woon réunion sama kër. Fan la ma dégg kii sama boy la, sama gardien la woon. Ma dénk sama kër te Yàlla tax ak njabootam. Après par la suite amuñu ma dégg ñu ne dafa suuluyee sama kër. Moo ci man di wax. Léegi nag moo tax ma woote waa kër gi yëpp réunion pour ñu toog ñoo waxtaan. Waxal wax am na wala amul.
Am na, am na de, am na.
Yow ñaata la lee néeg bi?
25 000 daal loolu la luyee kër gi. Bugg noo moom mu mel ne mooy suñu yaay, mooy suñu papa.
Astafurlah.
Amoo looy wax. Loolu lu ñu wax na un day dekku dana pat rek. Nga ne yow, nga ne yow.
Gis nga Père Lisa mi dafa jël benn néeg luyee ko te 18 nit, te ku nekk 5000 nga koy fay. Ba pare nag teg ay règlement ni kenn du sangu, kenn du lido, ki yuuxu sax kenn du ko def sa kër. Mu fatt ñu taraj.
Kër jàmm nooy dundee te doo sangu te doo xëdd.
Doudou Gueye, changement bi bett na ma. Ñu foowandoo màggandoo. Ñu tuddee la oustaz Doudou Gueye. Nga ni tur bi neexu la, nga ñëw fi tuddee sa bopp Père Lisa. Changé bi lu ko fi jar? Magum jëmm, kilifa bu toll yow ngay wax lu dul dëgg. Lii war nga ko rus kat. Xoolal gàcc bi mu ma teg. Tey su ma doon glace sey naa. Waaye xam naa li may def, du ma ci boole wax ju bëri.
Ñun nag ñoo dëkkandoo Père Lisa mii. Mu jël ñu ñun ñëpp dëxëñ ñu ci kër gi. Ñu mat 15 nit. Ñu bëri lool. Néeg bu nekk ñeenti personne dina fa fanaan. Loolu jaaduwul.
Ñu bokk ñeenti nit rek mooy bokk nekk. Xoolal rafet nga wax ko. Nit kii su bonee Xalaat sa travail ba am na tamit ëllëg. Nag loolu lépp loo wax nag la.
Dama yorul, dama di néew.
Xam nga su nekkee néew doole nañ fexe ñu góor ñi jigéen suñu moom na nga wax loo wax toog ëllëg naka lay sa travail ba am day góor góor bu baax day xalaat dooy def ëllëg. Xale yi tey ñoo nekk mag ëllëg su nga jigéen ñi suñu dugg munoo ko ëllëg da ngay sonn de.
Dëgg la.
Xalaat ëllëg nag dégg sa sa jot.
Dëgg la.
Xam nga ñeenti nit ci benn néeg doo ko nangu.
Yàlla sax da nga xaraamal.
Yaay sa jabar ak yeneen jàmbur yow boole su ne d'accord nga boole ñaari góor ak sa jabar. Ñoom naka d'accord. Comme bu dox lu amul am na dara jar ko.
Dëgg la.
Kii amul jom.
Dëgg la.
Benn nag xam naa la may def.
Ndaxte kilifa yi waruñu wax ba pare sax ñun jigéen ñi ñoo naan dañuy jël kàddu, mais maa ngi rafetluwaat kàddu yi bu baax a baax a baax a baax. Waaw, comme que yow yaa moom kër gi. Mais kër gi moom ku ne xam na ni ni ñu yëree kër gi moom ni ñu fa doon dundee dara rafetu ci. Waaw, ndax kenn ku si nekk dangay demee ak sa ngor rek, ndax imaginer ngay tëdd tëddee benn loxo tëddee benn côté, doo wëlbatiku doo geesu, ah doo def lenn. Kon nag day jaadu yow muy borom kër gi yow tamit nga ñëw jël sa responsabilité, nga xool li nga xamante ni moo la doy, ki nga xamante ni moo dal sa xel, nga jël sa kër nga jox ko ko.
Xam naa ni amaane bi ma lay xam ñii ñëpp xamuñu la, ndax tey kër gi bi nga koy jox man ak moom ñoo fa nekkoon ak aatu moom nga ñoom ñii xamuñu aatu. Waaye nag ñoom li nu wax noonu man de maa ngi koy soogay dégg. Kër gi lu yewun ko ci kenn, moom mii xaritam la, mu jóge ca dëkk ba ñëw dal ci sa kër ga, ñoo ko yoree lépp. Mësuma gis benn yoon fu ni yëkkatee xaalis jox ko wala fu ma fekkewul.
Oui. Ay waay wàññi ko. Démb rek fayuñu leen.
Ma ne yow laay waxal, ñii ñoom ñoo ma xam waaye yow xam nga ma.
Boo ko xamoon de reen la.
Kii nag moom doo fekk nit xamoo nu muy dundee nga ñëw bëgg nangu alalam ci loxoom, ci tànk yooyu la nekk. Dafa ñëw fekk kër gi xamul nu kër gi këroo, mu ñëw bëgg ka nangu ci loxoy kii.
Léegi nag naa bu ñu communiqué damay ñibbi sama sonn soo may noppal mu léegi caabi laa ko jël ci loxo teg ci loxo. Tey daal dama sama caabi.
Doo ko bàyyi si man te yàlla tax.
Doo ma sama caabi waaye ma bàyyi si loxo. Yow amoo jom, yow ngay dimbali ku la yow doo du Yow kenn doo puus ba tàkk 5 minutes daay tàkk Doo ma sama caabi waaye.
Laas dootuma ko defati laas. Laas jàppale ma te defati. Dootuma ko defati laas.
Doo ma sama caabi waaye damay dem sama yoon.
Naka koor gi nan ngeen ka dunde? Am na ñuy dàqi koor bañ koor gi jàpp leen, am ñu koy gàttandu, am ñu koy gunge. Sekkee ni turu yàlla la ni dunde, géyée nekk jawee ni aka ñoo ragal xiif, ñeme wunu koor gi sax ba koy gunge. Dégg naa tukuleur moo jaamu séeréer, bu leen ma mere nag dama ko dégg rek. Dégg naa séeréer yi ñoo bëgg cere. Am na ñuy góorgóorlu si koor gi, am na ña sa des mooy sama genre gi, maanaam ñi woor woorlu si kër gi. Te bu nu génne lu nu romb jënd du nu xool ba xam am na si biir bi palaas. Bu koor gi ñëwee yenn mag ñi di jàmbat il.